Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ci bis bu tedd bi, bésu aljuma. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko bitim réew. Bu ñu waxee bitim réew, suñu mbokk yi nekk bitim réew ak mboolem doomu aadama yi nekk bitim réew, Yàlla may leen jàmm ñoom ñëpp. Ñoom diaspora bi lañ leen wax, parce que ñun ñii yëpp taal suñuy caméra, dañ leen di wéttali fa ñu nekk. Yàlla leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp. Ah, mais man kenn laay nuyu wala ñaar laay nuyu ñu nekk bitim réew, ñaar ñoo xam ne dañu sori ci man trop. Kenn ki Jaguar, Yàlla na ko Yàlla may jàmm, Mohamed Gueye fa mu nekk, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu génn ci tolof tolof ya mu nekk. Keneen ki Saa Kajoor, mon ami, mon frère, Yàlla na la Yàlla defal jàmm yow it ba nga dellusiwaat incha Allah rabbi, fekk fi njaboot gi. Ñu ngi fii ci Gounass, ñu fekk fi le grand champion, ah, le champion boo xam defagul dara ci làmb, defagul dara ci làmb, déggagul roi des arènes, ah, jotagul 100 millions, mais il fait partie des lutteurs les plus, wala bokk ñi gën a siiw ci làmb ci la bokk. Seeni bés, moom tamit bésam day niroog bésu borom 100 millions yi, mooy Papa Boy Djiné. Moom lañ fekk si fii notre fief Gounass. Di nuyu waa Gounass yëpp, waa Guédiawaye, parce que fii moom sama koñ la. Fii ba nu mu tëddi Joseph Correa ak lycée Limamoulaye, yooyu yëpp maa ngi leen ziar bu baax baax. Papa Boy Djiné la ñu fekk si ak sama naataango yi Fadel, ah, ak buy sama ndey Mbay Diop, ah, B Pro Dakar Buzz, ah, M Prod Medoune borom Réfane, ñu ngi leen nuyu. Nday Mbacke, ñu ngi koy ziar bu baax ba Mbacke Balla, ñu ngi indi ziar gi. Léegi nag comme nuyoo nañ, damay bàyyi champion mu nuyoo, ma daal di jox la ngay Fadel ak Diop ñu wéyal waxtaan bi incha Allahu rabbi. Champion, gannaaw bi mu la nuyoo, ñaanal la jàmm ak famille bi yëpp ak soxna si Ndeye Gueye, ñu koy ñaanal jàmm moom it, dinaan ko waaw góor, loolu rek lañ ciy wax, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna yëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, di julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. D'abord ñu ngi leen di sant seen teewaay. Nga xam ne comme ñoo bokk liggéey bi, te tout le temps heure bu ñu leen soxlee rek ngeen bàyyi seen temps, bàyyi seen lépp, ñëw soutenir ñu si li ñu bëgg a wax. Sagam ñun moom daanaka suñuy wax bariwul lool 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 lool. Ndax buñ ñeexoon mu ne ñu ne yomb nañu. Lu ñor wax, lu ñorul wax. Mais foog naa bi ma bëree ba léegi, peut-être toogaay bi bëggoon naa ko. Am na ñu ko bëggoon it. Mais xëy na tey la ko Yàlla dogal. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julliwaat ci Yonent bi, di sant sumay ñaari waajur. Ndaxte donte war nañ ma ginnaaw, mais dafa mel ni ñu ngi suma kanam fu ma toll. Ndax yenn yi su ko nit di dund rek, loolu liggéeyu ndey la. Maa ngi koy sante suma yaay, di sant suma papa bu baax a baax. Ndax bu lépp baaxee ba fi ñu toog nii, kenn dégguñu si lu ñaaw, kenn dégguñu si lu bon. Ñu ngi koy sante suñu waajuru góor, ndax teg nañu si condition yu bien yoo xam ne soxlawuñu dara yi kenn. Ñuy sant Yàlla bu baax, di nuyu nag suma waa koñ bu baax a baax a baax. Ndax tey comme ni nga ko waxee rek, tey peut-être sumay défaite moo ëpp samay victoire. Mais su ma jógee, gox bi yëpp ñooy jóg gunge ma ci bés bu ma jëm. Maa leen di sant, di leen gërëm, di sant suma dëkkandoo yi nga xam ne ñoom ñoo ma wër, rawatina kër gi ñu nekk nii di suñu grand, di grand Matar. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu mbokk mi nekk Casamance yëpp. Di nuyu tamit suñu benn grand boo xam ne bi suñu waajuru góor génnee àdduna, moom la ñu fi bàyyil, muy Kotoma Gale. Ñu ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam. Di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax. Di sant sumay mag yi nga xam ne ñoom laa nekkal, sumay mag yu jigéen ak suma mag yu góor yi nga xam ne ñu ngi si Europe bi. Ku si mel ne suma mag Sulay ak Buuna ak suma taawu papa Habib, maa leen di nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Combat bi am nañ ci taxawaay bu rëy buñ ci def. Sant naa leen, gërëm naa leen. Di sant ñi jàpp ci combat bi yëpp nag. Di leen dalal jàmm daal. Fadel, yow moom daanaka lii yàgg nañ ko bëgg.
Waaw, yàgg nañ ko bëgg ah.
Waaye tey la ko Yàlla.
Waaw, tey la ko, moo tax sànq mooy lu jot rek yomb.
Lu jot yomb.
Waaw, lu jot rek yomb, tey la ko Yàlla dogal. Ah, man ak moom ñuy def entretien, di ko sante tamit, te comprendre ko tamit ci situation yi nga xamante ni bëggoon naa ñu waxtaan. Mais bu ñu waxtaanee rek damay ànd ak moom ci li ma wax, du sax jar forcé. Même ba tey am na lu ma wax démb, am na lu ma wax tey tamit. Ñu la ciy sant parce que tey jii nii nee nga ma munoo loolu sax jarul ñu ciy àgg quoi, mais ñu ngi lay sant bu baax a baax. Mais tey dinañ waxtaan de.
Waaw.
Tey dinañ waxtaan te gars yi bëgg nañ la dégg. Est-ce que xam nga ne tey dinañ waxtaan?
Waaw, loolu moo tax ñu dajaloo fi pour man. Parce que kenn ku si nekk am nga loo waroon dem defi ji. Ñu bàyyi lépp ñëw toog pour ñu waxtaan, dañuy développer, ñu waxtaan ci li nga xam ne tey jii nii moom mooy suma métier. Ma am droit pour wax si nag. Am sañ-sañ pour wax si. Te fas yéene maa wax lenn luy blessé kenn it. Mais nag olof dane moom dëgg mooy njëkk mooy mujj. Sooy dee waxal dëgg, booy dund waxal dëgg. Te man Papa boog man sama jëmm ji, su ma ci namee wax lenn lu bokkut ak dëgg, je préfère que ma noppi. Nañu nit ñëpp comprendre nag. Waaw, ndax àdduna moom saa su nekk rek lii dëgg rek mooy dëgg. Waaw, lu dul dëgg lu ne rek dañuy raayante te man toll ma foofu. Te jeune laa te am naa lu ma bëgg, am naa lu ma bañ. Peut-être ñu bëri nag mënuñu comprendre Papa. Mais man comprendre naa leen. Waaw.
Parce que am na sa benn combat boo xamante ni am nañ ci, fekk nañ la ci sa open press. École Souleymane Baal avant combat bii nii. Fekk naa la fa, mais communication man à chaque fois su ma ko déggee rek, même sax su may reporter say combat, dama naan nit ñi am na nu ñu ko xoolee, mais c'est un lutteur très très mature. Dafa am maturité ci bopp, ci xalaat. Bu waxee ñëpp kontaan. Dem nañ sax ba ne Papa dafa yaru, dafa cool te dafa mën a wax. Ñu bëri say wax lañ la apprécier ba ne sax na bàyyi bëre, parce que wax ji dafa rafet te suy wax dëgg moo ko tax a jóg. Dëgg googu noonu gis nañ ko ci yow, loolu la ñuy témoigner ci yow ba téléphone bi ñu waxee man ak yow tey tamit dégg naa dëgg. Mais yàlla na yàlla dogal rek ñëpp comprendre ñu te ñu wax loo xamante ni duñ déranger. Kon damay bàyyi Fadel mu ñëw jege si la ñu commencé ci question yi, incha allahu rabbi. Ah allez mon frère, ñëwal.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi rafetlu kàddu yi fi jub lépp jóge ci Pape Maguette di sunu confrère, te mënu fay wax lu weesu, mënuñu fay wax lu weesu li mu fi wax. Loolu moo lay wane rek métier bi kon seen asamaan la jatt buuxante, te noonu la ñuy àndee tamit dëgg nag. Di rafetlu kàddu yi fi jub yëpp. Tey nag li ma wax sànq rek, li moom li mu wax mooy que ni kin seet si jarul ma ci waxaat lu bari parce que Pape Maguette wax na lépp. Papa, ginnaaw bi nga nuyoo ba pare, tey jóge ci combat ak coow li ci am lépp ak li ci laxasu, nga woote bis, lu waral sabab woote bi?
Waaw, lu ko sabab mooy que man préparé naa combat ci préparation boo xam ne ñun sant nañ ci suñu borom, parce que su fekkee da nga jël avance su jàmbur, signé contrat ak moom, combat bi duré 2 mois, suñu borom suturaal la nga préparé waajal ak say mbokk ba yegg ci bés bi rek nga bëre, li ciy xew lépp xew ci rek, dammoo amoo benn blessure, sa deret génnul, gaañu woo si, war nañoo dollee njukkal suñu borom. Ndax yàgg naa ne yàgg nañoo gis combat bu taxaw ñu préparé ko ba mu yegg ci cappaandaw bi mbër mi blessé. Loolu nag daluñu, kon loolu dañ koy sante suñu borom te sant nañ daal. Comme ni ma koy faralee di wax rek, ñun ay jaam lañ yoo xam ne li olof di wax kii ñaan moom luñ ko may daa war a jël. Te ñun ay jaam lañ yu xeebu yoo xam ne fi ñu jaar moo tax ñu gëm yàlla, surtout man. Fi ma jaar moo tax ma gëm yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Tey su fekkee da nga am 19 ans wala 19 ans et demi que ñu taxal la ci problème boo xam ne yow amaana yow fekkee woo ko, yëgoo tinoo, ñu yóbbu la ci kaso, téye la si 3 at yu tëjul benn dërëm, sa papa di ko souffrir fu mu toll, say mag, say dëkkandoo, nga am si gëm yàlla bu mat boo xam ne da ngay xam ne lii mbiru suñu borom la, du mbiru doomu aadama. Ngir li tax defuma lu tax ñu indi ma fi. Te tout le temps saa su nekk suñu borom mi nga xam ne moom moo ñu sàkk day xool li gën ci yow mu jox la ko. Ma nangu ko nag, dund ko mu jeex si jàmm, ma ñibbisiwaat ci samay mbokk, continuer waat li nga xam ne moom laa gëm muy sport. Parce que si làmb man lañ ma yóbboo kaso. Su fekkoon tey jii nii am naa benn lu may gëmadi rek, bi ma génnee mënoon naa jël làmb teg ko nële, dem xool beneen yoon ba ma jaar. Parce que xàcc boo gis wërsëgu waay la, mais dafay am loo xam ne gëm-gëm la. Te man gëwma mu metti rek ma bàyyi dem seeti leneen. Man pour man dama war a dem ba mu jeex tàkk, lu ma yàlla jox ma soog a jël loolu. Ba tax man yi may dund ci làmb nii yëpp, barki Seydina Mohamed, dama gëm ne ni mbiru suñu borom la, du mbiru doomu aadama. Parce que li may wax chaque jour rek, peut-être fo bi gars yi dàq ñu ma ko, su ma ñëwee stade da ngay xam ne kii mbër la, parce que day jëf jëfinu mbër.
Du ma yàq làmb. Su ma ñëwee, li ma CNG ak règlement may, loolu lay def. Lu ma Yàlla jox ma jël. Soo gisee bi may waajal suma combat bi yëpp, tout le temps damay wax benn kàddu, di ko wax suma adversaire, di ko xamal ne Yàlla mi la doon may, man moo ma doon xañ. Kon gënoo ma gëm Yàlla yow, te yow am nga li nga xam ne moom nga wax lu kenn rafetluwul. Mais nag sama gëm-gëm ak li nga wax man moo ma yokk jom ba li ma doon def dama ko yokk fukk. Ba tax bi ñu jëflantee ba pare, moom si jëm boobu xam na ne combat bi mu bëree ak Papa Boy Djiné moo gën a difficile, moo gën a metti ci carrière am. Loolu nag bu ko kenn gisul, bu ko kenn yëgul, bu ko kenn xamul, man en personne xam naa ko, parce que Jacob Baldé bu bëree huit combats, sept victoires, benn défaite, nga bëreeg mbër moo xam ne ay défaite am moo ëpp ay victoire am, nga mën a bëreeg moom 18 minutes et quelque. Li xew ci làmb ji lépp ñi nit ñi gis nañ ko. Yéen ñi fa nekkoon nii tamit seetaan ngeen, fekkee ngeen ci commencement ba fin. Waaye noonu la ko suñu borom bëggee. Ba tey damay delluwaat ci ngëm gi ma ngëm ci suñu borom, xam ne suñu borom bu ko neexoon, bu arbitre sifflé, Jacob duma ma daan ma, ma dem ñibbi, te dama koy sant. Waaye malheureusement demeewul noonu. Bëri nañ ba nga xam ne tey képp koo xam ne amateur nga, nga ñëwoon ci bés bi, kontaan nga ci bés bi, ndax def nañ jëfinu xale, rempli nañ suñu contrat ak promoteur bi nga xam ne moo ñu joxoon xaalisam, ndax xeex nañ, bëri nañ. Làmb ji it boo xoolee si Jacob, buñ nee dafa duma Papa wala daf ko gaañ, daf may jaaxal. Ardo gisul Papa Boy Djiné, Jacob rek la doon gis chaque instant, chaque instant, chaque instant. Kon làmb ji li ci xew avant mu may wër ndomba, dafa am lu ci xew lu baree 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 bare. Ma sant nag suñu coach Arona Sall ak Lac de Guiers numéro 2 ak Mathia Dundu Alioune Seye ak leader yi nga xam ne ñoom ñoo nekk écurie Waalo. Combat bi ñoom ñoo ma ko gënoon bëgg. Ma préparé ci préparation boo xam ne mosuma ko préparé ci làmb. Wala gëj na bokk. Maa ngi ko dégg ci ay waxam mu ne bi combat bi desee ay une semaine dafa feebar. Loola war sax combat bi demee noonu. Am naa combat man ak Nandi Fall, Yàlla ma Nandi Fall daan. Man combat bi si 2 mois yëpp feebar naa ci trois fois. Man semaine combat bi, barki Seydina Mohamed, maa ngi woon clinique gu Njaay ndax ay fatiguement ak tooy. Nekkul nag ay feebaru mystique. Man combat bi diiraa bi mu taxee ba nii may wax ak yow nii, léegi léegi suñ géewoon, suñ ma géeloowaatoon nag ak Jacob Balde, ma wonewaat li ma wone woon. Parce que li ma ko wax ci départ ba fi ñu toll nii mooy yaa ngi bëreeg mbër mu la ñeme, di bëreeg mbër mu la xam. Li nekkoon seen pexe ak liñ bëggoon nag, suñ borom dogalu ko. Mooy arbitre sifflé na, Jacob arbitre sifflé na, duma na, daan na. Loolu lañ indi woon te noonu lañ ñëwee si làmb ji. Waaye suñ borom dane xam nga jàmm bi day bëgg, mais Yàlla mooy dogal. Loolu moom moo fa am keroog. Di sant nag ñi nekkoon ci làmb ji yëpp, di masawu ñi nga xam ne tey jii nii fi làmb ji jeexee neexewul kenn, neexu ma man mi nga xam ne maa doon bëre. Parce que fi ma yegg mbër yegg nañ ko fa mu génn si. Fi ma yegg mbër yegg nañ ko fa mu jënd galaas. Mais man leer na ma leer Yàlla, fi ma Jacob Balde yegg, su ma bakkan laa ko doon tayle, mais du ma daan. Ñàkk xam-xam sax mooy waral nga wër nit, wër ndoo ma nit am beneen solution bu dul ay dóor. Te bi ma bëree ak léegi yàggul, le 6 la. Su fekkoon ay blessure wala coup yoo xam ne amoon na impact, day feeñ fi ma toog nii. Kon dóor yi mu doon dóor amul important.
Mais nga may ñu foofu noonu ci dóor yi, après la suite di nga ko wax mooy li mujjee xew. Loolu mooy film combat bi, yaa ngi ci film bi. Mais si biir film combat bi, wax nga ko sànq, doo am combat ba ñëpp ne accam, doo am combat ba ñëpp jéppi la, doo am combat physiquement ku la xool xam ne liggéey nga. Boo ñëwee ci làmb ji ñu ne combat wu roi des arènes lay bëre, maanaam kii mbër moo ñëw tey, te keroog gis nañ ko. Mais li mu demee ci biir géew, Papa am na benn moment boo xam ne ñu xaw la dominer tuuti foofu noonu. Papa dañ ko yeew wala Papa dañ ko dominer wala Papa dafa kawote woon wala Papa da doon gérer combat bi, xamoon na lii xew, mooy li nga waxoon prix dip muy gérer combat bi wala nu mu demee, looloo jaaxal ñëpp nag.
Waaw, man su fekkee yàgg nañ seetaan sama combat. Man combat yi ma mës a bëree yëpp, bu arbitre bi sifflé man maay dem. Bu la neexee après ngeen teg combat yi ma bëree. Man combat yi ma mës a bëree yëpp, ñenn ñi sax dañ may balaam bi da ngaa teeyul. Combat yi nga bëri yëpp yaa daan sa bopp. Parce que man xaw ma xaar ci làmb. Man li ma gëm chaque jour rek mooy su ma entraîné ba ñëw, damaa war a ñëw def yëfu xale. Ndax làmb ëppal nga ba daan, xaar nga ba daanu.
Kon man gëm-gëm bi ma am rek mooy bu arbitre sifflé, man waruma yàggal foofu amateur yi. Damaa war a ñëw bëre. Waaye nag looy gën a dem ci làmb rek, ngay gën a am kilifa ci làmb. Di jël affaire jeunesse nga teg nele, xam ne dafay am ñu topp sa ginnaaw, xam ne am na ñoo xam ne dañ lay yaakaar, am na ñoo xam ne ba tey jii nii découragé wuñ ci Papa. Kon il fallait que ma leen di bàyyi xel. Tey ma def préparation man ak sama staff ak écurie Waalo yëpp. Diiraa bi combat bi taxee, ñu ne man ñun nii la ñu bëggee nga bëre combat bi. Soxlawuñu sa xalaat ci combat bi. Ñun lu ñu bëgg mooy lii lañ bëgg nga def ko, fii lañ bëgg nga yem ko, fii lañ nii lañ bëgg nga waxee. Ma ànd si ak ñoom ñu liggéey si loolu bañ yegg si egg si stade. Sama coach di Arona Sall, majj majj Alioune Seye numéro 2, ci biir déplacement yëpp lii lañ ma wax. Ñun peut-être sax programme bi xaw a faussé si ñun mooy dañoo jàppoon Jacob bu arbitre sifflé day ñëw toog ci tànk yi ñëw bëri si. Waaye moom fi mu ñëw, ñun xaaruñu ko foofu. Te li ko gën a confirmer mooy bi ñuy bëre ma koy daan ci watu saako yi, muy def foofu trois bi. Boobu la jëlatul ay engagement ci bëre bi. Mooy li ma wax rek, bëre pour daan ak bëre pour wut point du benn. Moom point la doon. Jacob Baldé mi ngi dem boo xam ne day appel gauche, dóor droite, ma génne. Mais gisoo ko benn yoon mu ñëw songu ma.
D'accord papa, man sama question ci biir combat bi, dafa mel ne ci biir combat bi dafa am lu la fa naqari ci lu bari ci doxalin bi, parce que souvent même sa communication foofu ci stade bi ak fii da ciy feeñ. Stade bi da nga fa dund loo xam ne bokkul ak ay règlement lamb yu la waroon jox te joxuñu la ko wala ay cër.
Waaw.
Lan la?
Merci. Parce que ñun sport la ñuy def. Sport bi ñuy def aada la ak cosaan. Suñu ñëwee ñu tuus def li ñu war a def lépp. Maanaam premièrement bi may njëkk a balaame rek mooy zemi yi nit ñuy bundu xatalee ci biir làmb ji. Duñ la may nga échauffé wu ni nga bëggee, duñ la may nga délassé wu ni nga bëggee. Dañuy dem ba benn instant sa cumbukaay dañuy ñëw jël. Gisoo combat Balla Gaye bii passé, te barki Serigne Bamba dama kontaan ci li mu def. Mooy zemi yi bi ñu bëggee tëj barrière am, barrière yi cumbukaayam, dafa ne du ko fa, kenn du ko fa teg. Jël barrière yi sànni leen ko fële. Ñun nag peut-être fii Balla Gaye toll, ñun tolluñu foofu. Am na loo xam ne buñ ko defee dañuy gis na ñun réew la, wala amuñu yar, wala amuñu teggin. Mooy waral yenn yi duñ ko mën a def. Mais dafay am yenn yoo xam ne dafay metti ci biir stade, enceinte bi dafay metti tellement que yow dootoo nekk à l'aise ci làmb ji.
Est-ce que làmb ji yéen ñaar xatul woon si yéen?
Trop.
Dafa xatoon si yéen.
Waaw, trop, parce que li
Ak mesure de sécurité yi ñu jëloon.
Waaw.
Amoon combat bi dafa amoon enjeu tamit moo tax.
Waaw, parce que xam nga lan mooy erreur làmb ji? Mooy par exemple cumbukaay dafay ànd ak mbër ñëw stade. Parce que stade tey su ma daggee bee ñëw toog si siège bi, kii dagg bee ñëw toog si siège bi, ma ne la jugal, daa am ko ma jàppal place bi, doo ko nangu. Jules Balde ak accompagnant wu tey Jacob Balde yi tey su fekkee dañoo ñëw stade sans ay bagage wu Jacob Balde, ñëw jël seeni barrière teg ne fii la ñuy teg seen cumbukaay sans mbër, loolu luy indi complication la si làmb. Bañ ay coow, ay détails. Mais suñ neexoon ñoom fi ñu teg seen cumbukaay, suñ ñëwoon làmb ji foofu la, fa lañ koy dem teg. Parce que Jacob Balde mi nga xam ne moom laa war a, Jules Balde du mbër quoi, amul licence. Wala dëgg? Amul licence, bëriwul. Kon moom bu fekkee dafay accompagner mbër sax, dafa war a ànd ak mbër mi dugg biir stade. Mais ñëw teel Jacob Balde cumbukaay wala ànd ak ay nitam ñëw téye cumbukaay, gisoo biteel, gisoo ay bagage, gisoo sëriñ, gisoo kenn. Bañ coow ak détail moo tax teguñu foofu suñ cumbukaay ñun. Parce que bu ñu neexoon Jacob Balde, su ma neexoon bu ma man so am naa sax droit Jacob Balde ñëw teg fii cumbukaay, ma teg fii. Waxuma la nag Jacob Balde bu mu ñëwulee stade, kon ma am droit teg fépp, parce que man maa jiitu si stade bi Jacob Balde. Te man sekkuma ak Jules Balde contrat, Jacob Balde laa sekkal contrat. Bu ñuy sanctionné, Jacob Balde la ñuy sanctionné. Bu ñuy teg ay daan, Jacob Balde la ñuy teg ay daan, pas Jules Balde. Kon erreur bi foofu la démarré si organisation CNG, mooy que Jules Balde bu ñëwee ne day teg fii cumbukaay, dañ ko war a laaj ndax yaay bëre d'abord. Kon bu fekkee bëriwul rek, amul droit ne day jàppal cumbukaay kenn. Première erreur bi mu ngi noonu. Deuxième bi, ñun fi ñu teg, fi ñu war a teg suñu cumbukaay lañ ko war a teg, parce que ñëw nañu stade, gisuñu suñu adversaire fenn, ñu ñëw teg foofu suñu cumbukaay. Léegi ñu ñëw par exemple diggante boobu nu mu xatee, ñu jëlaat ay barrières teg ko foofu, ranger la ko ba ci tribune bi. Ñun buñ bëggee tuur ndox sax, il faut ñu dem wari ji géew bi, jaar ji nële dem tuuri ji ndox. Iba Mar rëyul. Tey organisation boobu boo ko fa bëggee def rek dafay indi complication. Mais ñun tamit su suñu dal ak suñu tey nga xam ne ñun combat moo ñu indi, fexe nañ ba organiser ñun suñu bopp.
Tey boo xoolee même làmb ji bi muy jeex, arbitre da doon bëgg a siffler waat combat bi, mais ñoom bañ combat bi yegg moo tax ñoom fi ñu nekkee fa la xeer yi nekk, ñoom ñoo doon sànni xeer yi. Ñun mënuñu nekk ci biir stade parce que stade bi amul ay xeer, rawatina ñun yéen fi ñu toog ak journaliste yi fi ñu toogoon benn la. Journaliste yi bi ñuy jóg ñii seen i caméra di damm yëpp parce que xeer yi déclenché yu moo tax kenn ku nekk xamatoo foo jaar, parce que bëggatuñu woon arbitre siffler waat combat bi. Loolu mooy li nga xam ne tey jii nii yooyu yëpp ci manque de organisation la si départu làmb ji, parce que combat bi ñoom dañ ko jàppee woon benn combat bu ndaw boo xam ne enjeu bi xamuñu ko woon. Mais après làmb ji ni mu déroulé ba ni mu jeexee, ngay xam ne combat bu metti bu compliqué moo doon am tey. Mais nag sant nañ ci suñu borom ba kenn gaañuwu si, gaañu si kenn. Ñi ma àndaloon ñëpp, ku si nekk ñibbiwaat si nga ñibbiwaat nga ñëw sa kër si jàmm ak salaam. Man mi nga xam ne maa doon bëri même chose.
Léegi sa copain bi ñëwoon dal si kaw ki doon sot, sa copain bi fàqee fële rek ñëw sot, ndeysaan, man sama yaram dafa daw.
Waaw, loolu man du ma ko balaame dara. Du ma ko waxit dara lu dul moom li mu bëgg ak li nekk ci xolam loolu la def.
Yëg-yëg la daal.
Waaw, mais man li ma bëggoon ak li nekk sama xol, man xamoon naa ne suñ ma bàyyi woon it, Jacob Baldé yegg na ma fu gën a sori foofu, ndax bi may plaqué di ma yéeg foofu munoon naa daanu foofu. Mais résister naa, résister, ñu jalgandalu ba mu wër ma ndomba. Bi may dóor man maa ngi ak sama conscient, maa ngi si biir làmb ji, parce que làmb en général dañ lay wër ndomba rek, da sa fit bi day dem, dootoo nekk ko, dootoo am xel. Mais boo xoolee même bi muy déclenché ay coups, maa ngi teg sama loxo fii. Kon man maa ngi ci làmb ji. Boo xoolee it, boo xoolee combat bi moom bi mu dóoree benn ñaar, sama tànk fi bi may war ndomba dama ko tàllal ba mu jeex. Mais bi mu defee benn ñaar yëpp, sama tànk indi naa ko ba nga xam ne man maa ngi calculer coups yi. Bu dóoraatoon rek booy bu xaaraatoon laa la wax 3 secondes dama doon jug man. Parce que man maa ngi calculer ci loxoom bii metti li ma ci bëggoon def, maa ngi calculer man sama jëmm. Waaw, mais maanaam Maanaam fi booy bi li tax mu dugg ci géew bi.
mooy blessure bi quoi.
Mun naa ne arbitre yi ak médecin bi moo influencé booy bi.
Ci naka?
Merci. Parce que ñun bu ñuy préparer combat ba ñu egg ci cappaandaw làmb ji, suñu ménageur daf ñuy wax tant de personnes lañ la may. Heure nangam ngay ñëw stade. CNG lii lay bañ, lii la nangu. Ñu ne ko waaw. Ñu xëy ñëw stade, ñëw liñ ñu may ñu dugal ko, ñëw teg suñu cumbukaay. Règlement yi ci biir géew bi, su fekkee sa épaule laal na suuf jël la, sa bopp laalee suuf jël la, boo dooree as jël la, xam nga boo jaaxaanee wala nga dëpp jël la. Beneen bi si topp, boo fekkee da nga indi blessure ci biir làmb ji, nga takk élastro sa loxo, sa poignet wala sa épaule wala sa loos wala sa genou, arbitre bi buñ ko gisee dañ koy dindi, parce que dañuy foog ne blessure nga indaale si làmb ji booy nëbb. Ba ci combat guy gi rek, gars yi gis nañ ko, guy gi bi mu demee bay waaj a bëree, élastro yi mu takkoon ci poignet yi, arbitre bi da ko dindiloo. Kon ñun musuñu gis ci làmb bi làmb xëyee ba tey nga amee blessure boo xam ne moom mi ngi wax sax loxom bi lu ko bëtt ku la ma dóor ci bëñ. Barki Rasulaay, bi combat bi jeexee ba léegi yàpp laay lekk.
Bëñ bi kiiwul.
Waaw, ma ne Waaw, dama ne bi combat bi jeexee ba léegi, chaque jour yàpp laay lekk.
làmbul, yëngatu.
Kon lan moo bëtt loxo bi?
Voilà, léegi li bëtt loxo bi dama ko koy wax moom. Am na benn instant moom dafay wàcc di ma dóor crochet gauche droite gauche. Ma dajeeg moom bi ma koy dóor, man dama ko doon dóor ci bopp. Loxo bi ci loxo yi ñoo dajante. Loolu moo toj loxo bi.
Ok, loxo yi ñoo Poignée yi quoi.
Loxo yi ñoo daje. Poignée yi waaye kon kento yi ñoo daje. Loolu moo toj loxo bi. Comprendre?
Ok.
Ci biir bëre bi moom, bu fekkoon dañoo dem loxo bi ni mu bënnee, moment boobu médecin bi amul lu mën a téye deret boobu.
Te mu ngi doon saigné.
Mu ngi doon saigné complètement. Waaw, léegi foofu règlement bi daf ñu may nit bu amee blessure boo xam ne mu ngi saigné, bu ko dab ci sport de combat bi muy def, mënuñu ko arrêté. Li nga xam ne moom la ñu yoon may mais dañoo war a disqualifier kooku, jox adversaire am victoire. Waaye léegi li blessure yu gën a moins cher yooyu, yu gën a yomb yooyu day am ci làmb, ñu annuler combat bi, jox keneen ki victoire. Yàgg nañ ko gis ci làmb, mais ñun keroog li fa am comprendre ñu ko ci làmb, xamuñu ko.
Bi booy bi dawee ñëw dugg ci Làmb ji, yàq làmb ji.
Parce que li tax.
Waaw.
Booy bi, li tax mu am accès foofu.
Waaw.
Li ko may sañ-sañ mu ñëw foofu.
Waaw.
Parce que Jules Baldé fi mu am accès amu fa accès.
Ok.
Benn.
Maanaam da Jules disqualifié woon bu yàgg wala?
Waaw.
Da nga jàppoon ne yow làmb ji warul woon a egg si foofu.
Làmb ji maanaam dafa warul woon yegg foofu.
Waaw kay.
Disqualifié na bu yàgg.
Bu yàgg. Léegi booy bi li ko may confiance mu dugg ci biir gi ak sañ-sañ, moom wax na ko sax si benn interview am. Mooy arbitre yi ñoom ñoo ñu influencé ñun ñu dugg, moo ma influencé ma dugg ci biir géew bi. Parce que maanaam làmb ji fi mu waroon jeexee jeexeewu fa, moo tax biñ eggee sama mbër fenn fi man it ma dugg saboté.
Mais papa, booy bi tam li mu def erreur la boo xam ne bakkanam mënoon na ci des.
Waa léegi.
Parce que ma ñëw, parce que booy bi jeune la. Lu bari mi si kanamam. Tey mënoon nañ ko fa jëm bégu naaw naaw, après mooy perte. Est-ce que moom tam bu opposé woo ci arbitre ñoo tax ma defaat loolu, ëllëg du ko defaat?
Non, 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 non. Maanaam boo déggee maanaam arbitre yi ñoo ko influencé. Maanaam dafay am loo xam ne daf lay metti tellement que yow soo koy def, doo sóoraale ku la gaañ, doo sóoraale ku la jam, doo sóoraale dee, doo sóoraale dund. Parce que li tax loolu mooy que ñun concentré wuñu, parce que bu fekkoon loolu kese kese moo tax mu def ko, kon man bi la man bi xam naa ay règlement, kon su ma neexoon dama naan bëreetu ma man en personne, parce que man maay bëre. Mais déedéet, man damay bëre ba làmb ji jeex, lu ma Yàlla jox après nag ma mën a développer li ci li ma war a développer, mooy li ma def nii tey.
Bi mu duggee yàq làmb ji, loolu moo yàq làmb ji. Coow li am ci, ñu daw sexatoo ko, gis nan Ama Baldé dugg. Def nga ci benn sortie, loolu da ngay continuer di wax li nga waxoon wala am na loo ci regretté?
Waaw, dafa am lu jiitu loolu. Xam nga lan moo tax?
Waaw.
Mooy que Ama Baldé dafa yor licence. Man ma yor licence. CNG dane mbër bu am licence amoo droit nga dugg ci biir géew bi di accompagner mbër.
Ok.
Benn. Benn bi si topp, Ama Baldé vidéo yeeg yëpp, Ama Baldé day ñëw ba ci médecin bi nga xam ne mooy faj Jacob Baldé. Yor nañ ci ñun ay vidéo yoo xam ne Ama Baldé day wax bay saaga Jacob naan ko da ngay bëre, di influencer tey médecin bi nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo war a faj Jacob. Comprendre nañ ñun médecin bi. Parce que am na yoo xam ne bu ko nit di wax sax yow dootoo amati wóolute ci sa bopp. Comprendre nañ ko. Jules Baldé moom it tey geste bu ne def na ko ci biir géew bi, moom bëriwul, mais loolu lépp li ñuy wax rek erreur la bi nga xam ne ci côté arbitre bi la ak ci côté médecin bi, parce que nit ki yow yaay jël sa propre responsabilité pour def li nga bëgg a def. Beneen bi si topp, ñun xam nañ ne écurie bi ñu doon bëreel écurie bu mag la. Tey Jacob li ko arrivé, bu fekkoon tey beneen écurie laa doon bëreel, kon làmb ji du yegg foofu. Billaay wallaay taalaay.
Kon da nga jàpp làmb ji kumba nday kumba amul nday la.
Waaw, keroog loolu moo fa am keroog.
Ok.
Keroog loolu moom moo fa am. Maanaam kon ba tey may ñëwaat ci booy bi li ko dugaloo foofu rek. Maanaam.
Booy bi de grand bi.
Kaay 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 kaay.
Xaaral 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 xaaral, xam nga maanaam ba tey li ko influencé loolu lépp rek. Maanaam bu arbitre defoon li ñu war a def, médecin bi def li mu war a def, kon du yegg foofu. Te boo dégloo am na vidéo bu ma yor bi laxaat di wax ak médecin bi, di wax ak arbitre yi, mooy li ngeen di def nii làmb ji da kaa jarul. Bu fi jiyee amee après lu ci mënti xew seen responsabilité la.
Abdoulaye Ndiaye moo
Abdoulaye Ndiaye te c'est normal li mu wax noonu. Mais ñun loolu lépp sant nañ ci Yàlla, ndax ñun am na yoo xam ne ñun duñ ko def. Te man en personne man mi nga xam ne man maa doon bëri du ma ko def. Parce que man am naa esprit de sportif.
Ginnaaw coow li ak la fa doxal am ci làmb ji, d'accord, bi nga xëyee da nga dugal recours réclamer wala da nga toog rek?
Waaw, dama def recours pour réclamer CNG ci li xew ci stade bi ak li xew ci làmb ji yëpp.
Résultat yi lan la?
Parce que man CNG dama leen di interpeller ci loolu. Surtout président Bira Sène. Su fekkee CNG li fa stade li fa am lépp ñu bind rapport ñëw jox CNG. CNG war na mën a am ay micro territoire am yoo xam ne dañuy def ay enquête morale balaa ñuy jël benn daan di ko teg ci kaw mbër d'abord. Mais bu fekkee tey jii nii dañoo jox benn nit bi nga xam ne moom mooy responsabilité CNG, damay fàttali mu tudd jour suñ jour combat moom moo soloon moyen bu bleu bi ak casquette bu blanc bi, damay fàtte turam. Li waral sax booy bi ñu yóbbu ko polisu quatrième ba defeere ko, parce que rapport bi mu bind jébbal ko police moo tax. Te am nañ ay sources ak li nga xam ne lu leer la ci moom moo yor lépp Ama Baldé.
Kon bi nga demee yow bay bind rapport bi nga xam ne moo jëmoon CNG, mënoon ngaa bind Ama Baldé dafa fàqee cumbukaayam dugg ci biir góor géew bi, fekk booy bi ci biir jëm yi dóor ko.
Kan moo bind rapport?
Jàpp ma turam quoi, mais jour combat bi moom moo soloon t-shirt bu Baldé ay contact ni fontu muy metti. Xam nañ ne boo bëreeg Jacob Baldé day metti.
D'accord, combat bi jàll na, la ci xew lépp buñ ko toppee. Daanaka day lekk suñu temps te expliqué nga li ci waroon expliqué lépp, leer na. Nga jóge ci bés dëgg ma laat bés. Papa Ndandi Fall.
Su ma juumul, maa ngi ko doon wax Babacar. Maa ngi ko doon wax jour bi ma jëlee stade. Ma ne ko pour nga xam ne làmb ji jeex na, boo amaatee combat ma amaat combat, ngay xam ne moom daan na ma wala daanu ma. Parce que man xam naa ne su ma neexee maa koy njëkk am combat, waxoon naa ko benn. Xamoon naa ne man combat bi may am mooy gën combat bi mu am ñaar. Ñetteel bi fi ma jëm ak fi mu jëm du benn. Parce que munoo bëreeg mbër nga ne da nga ko daan. Am nañ am nga ndam. Comme ni mu ko waxee, coow la bëggoon ci làmb ji, loolu la wax. Waaye mujj na weex si moom xaat. Donte coow mi da nga war a xam ne am naa ci coow, waaye am naa ci coono. Waxal dëgg, àdduna waxal dëgg rek mu jeex. Am nga ndam, loolu la ñu wax. Ñu ngi koy félicité ci ndam li mu am ci ñun. Di ko ñaanal suñu borom carrière am mu continuer si jàmm ak salaam. Mu jëlaat combat boo xam ne suñu mag, suñu xarit, suñu lépp muy ndigal. Ba tey dañuy dellu soir rek, ñun géejawaay lañu dëkk. Mënuñu am lépp géejawaay. Ndigal ñu ngi koy ñaanal suñu borom may ko ndam. Adversaire am ndigal. Ndigal di champion, di champion bu mag.
Mais ba tey papa Jacob moo taxawaat.
Ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi ñaanal ndigal suñu borom may ko ndam. Te ndigal dafa wax bu am important boo xam ne dama ko seetaan. Te loolu dañ ciy interpeller tey jii nii mbër yu mag yi nga xam ne ñoo nekk géejawaay. Di ci interpeller suñu mag, suñu xarit, suñu lépp, muy Balla Gaye numéro 2. Des fois su may wax si moom nag dañuy foog ne dafa am problème sama diggante ak moom wala dama, parce que keroog Babacar sax bi ma waxee ak moom pare si titre am ñu ngi yaakaar ne dama dal ci kaw Balla Gaye.
Non, non.
Balla Gaye man du ma dal ci kawam, du ma wax si moom lu ñaaw, du ma ko def lu ñaaw parce que munuma ko en fait. Li ko yàlla jox ak li ko suñu borom jagleele, ñun santale nañ ko ci yàlla bu baax. Rawatina mu nekk suñu fierté muy doomu géejawaay. Ñun mënuñu am lu ëpp Balla Gaye numéro 2. Mënuñu am lu sut Balla Gaye numéro 2. Waxuma dootul amaat, waaye du gaaw. Te heure bu ñu ma dékkee micro loolu laay wax. Waaye damay bëgg tout le temps rek ñun ñu xam ne ñun ay doomu géejawaay lañ. Man kenn ëppale wu ma géejawaay. Fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Baasu géejawaay nag laa wax muy Médina Gounass. Amul benn commune bu ëpp Gounass fii biir géejawaay, amul. Loolu ñi may wax nag xam nañ ko. Médina Gounass amul benn commune bu ko ëpp biir géejawaay. Boo faloo fii maire, ñoom ñoo lay fal, boo ñàkkee ñoom ñoo lay xañ. Maire ville bii boo fi faloo ñoo lay fal, boo ñàkkee ñoo lay xañ. Ginnaaw yàlla. Kon kenn ëpp ñu. Kon ndigal ba tey damay ñëwaat rek. Nit loo mën a xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, yaakaar naa ne sa xarit bi nga dëkkal mënul gën a rëy xarit boobu. Loo mbokk woog nit, mbokk woog nit, mbokk woog nit, am na mbokk yoo xam ne day sut sax deret. Rawatina keroog Jacob Baldé li mu wax kii ah Pokola wane na moom doomu Pikine la, wane na moom carrément deret bi gars yi di woote wala li ñuy ñoo di noonu ñoom la engagé, mais moom engagé wu ko. Ñaanal booy ñaan ndam. Wane na moom doomu Pikine la, moom loolu mu feer noonu boo koy wax ñun ñoo ko gën a feer ñeenti yoon. Ñun ay doomu Géejawaay lañ. Dañuy ñaanal Balla Gaye numéro 2, yàlla may ko ndam lu seddu guy si kaw Boy Niang bu soobee suñ borom. Di wax li mu bëgg ci carrière am lépp moom Balla Gaye numéro 2, suñ borom yeggaleel ko ko si jàmm ak salaam. Comme ni mu ko waxee keroog rek, tey Balla Gaye numéro 2 tey jii nii su fekkee yàlla dafa dogal mu bàyyi bëre, ñun dañuy tumranke ci làmb. Parce que leader bu mel ne Balla Gaye numéro 2, gox bu muy yeewoo rek bëgg nga ko. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, ñaanal ko ndam ci combat yi mu jëm. Mais di ko gën a bàyyiloo xel, man du ma noonam, bañuma ko, ku ko sopp laa. Pour yenn gars yi détail quoi. Te ñu bàyyi ma ak sama gëm-gëm man.
Man nañ ma bàyyi ak suma gëm-gëm. Ah, man su ma noppee mën a wax dëgg rek ci ku mu mënti doon, ma noppi. Mais du ma wax lu ñaaw, du ma def lu ñaaw. Balla Gaye suñu mag la, parce que Géejawaay dafa bëri yenn défaillant yoo xam ne dañuy bëgg lu neex nit. Ay seetaan nga booy bi lu mu wax, ay non booy bi day ñoo di affaire star, ay dégg lu mu wax. Ma nekkuma foofu. Ñu baal ma ci kàddu bi, bëgguma di sax di nettali ay histoire parce que du ma naa fekk du ma seytaane.
Waaw, ñu bari dañuy wax da ngay concurrent ak moom, da nga koy diir mbagg.
Di wax si benn wax boo xam ne bo yaa xamte woon naa see wax. Si diggante kaaw Bou Siteu ak Gouye Gui.
Waaw.
Loolu moo gën a délinquant sama diggante ak Balla Gaye. Te loolu du man xalaatuma ko. Du ma def yooyu. Te pourtant keroog accompagné nañ Bou Siteu ne erreur la def. Te dëgg la, erreur la. Xam nga. Donte fougue de jeunesse am moo ko def loolu, mais nit ku baax la Bou Siteu. Suma xarit la boo xam ne Yàlla xam ne bu doon bëri mbapat dama ko doon jox samay gàllaaj muy takk.
Daa juum.
Di ñëw fii sama gàlle. Mais keroog affaire bi mu def, man dama ko ñaawlu. Mais ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Guy gi magam la te suñu mag la ñun.
Daa juum.
Loolu man du ma ko def guy gi, du ma ko def Balla Gaye, du ma ko def Sa Thiès, du ma ko def Lac de Guiers, parce que tolluwaay yi ñoo dul benn. Waaye am naa samay kaddu yoo xam ne suñ ma laajee ci mbër mu ma war a wax, ma wax si moom. Mais ci yar ak teggin laa koy defee. Maa ngi sant mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Géejawaay yëpp. Di suma leader Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye suñu mag la, suñu lépp la. Pour rek moom mu xam ne man du ma noonam, mu xam ne man rakam laa, mu xam ne man tey jii nii ku ko sopp laa wax. Balla Gaye 2012 bu muy bëreeg Yaxya Jóob Yékini, man maa ngi ci kaso bi. Liñ fa dund ak liñ fa dej, ñi fa ñi dëkkoon Géejawaay, dëkk Médina Gounass, loolu mën nañ ma ko seedeel. Sama troisième drapeau bi may jël 100 mètres final, drapeau Balla Gaye lañ ko tuddee woon. Ñoom Baye Mandiaye ak Lamine Golo ñooy doon drapeau bi, maa ko jël. Kon Balla Gaye amul lu may ñoddi sama diggante ak moom. Suñu mag la, jox nañ ko cër. Te xam nañ ne suñu mag rek la war a doon. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ikiri Waalo ak mbër yi nga xam ñoo nekk ikiri yi nga xam ne ñoo nekk Géejawaay ak lu ñu wër yëpp.
Ñëwal ci combat bi nga am.
Léegi comme.
Di ñaanal Marley si combat bi mu jëm. Soq donte sama xarit la. Mais maa ngi ñaanal Marley suñu borom may ko ndam. Ñun Géejawaay la ñu dëgg. Soq suma amitié ak moom, loolu moom la engagé ak man. Bu ma yoree luy daan Soq, bu ma ko Marley joxee ma def ko.
Voilà, doo ko def. Waaw, da ngay tëddee njaaxaanaay, doo ko def.
Barki sëñ Fallou, man du ma waat ci sëñ Abdou Karim ay caaxaan. Man Géejawaay laa dëkk. Mus naa see waxtaan ak benn mbër bu mag. Mun naa sax wax turam, muy Siteu. Nit loo xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, xaritoog moom, buy bëre koo dëkkal, su la ko waxee ak su la ko waxul, Moom la faral.
moom la faral.
War na xam foo féete de.
Dëgg la.
Waa léegi.
Dëgg la.
Ci combat bu am solo nga.
bii nii Waaw.
Yéen ñaar daanaka dañoo wax ne da ngeen tolloo niveau ci làmb ji. Yéen ñëpp da ngeen dangale ay défaite, waaye tur bi bokkul, li ngeen di drainer bokkul. Lan moo tax nga nangoo jël Nandi Fall?
Non, lan moo tax Nandi Fall nangoo maa jël?
Ah, Nandi Fall moo la nangoo jël.
Est-ce que Nandi war na la bañ a jël?
Waaw, mais c'est normal, mu bu ko neexoon mu bañ ma jël parce que ci palmarèsu làmbam li mu ci def, defuma ko.
Mais li mu mujjee am ci at yi passé rejoindre na la, parce que ay trois défaites, quatre défaites, ku ko dangale moom. Xanaa munoo bañ a bëree Nandi kii nag, Papa Boy Djiné.
Waaw, mais ba tey su ko neexoon mu ne du ma bëreeg Papa Ci palmarèsam, ndax ndam yi mu am aw ma ko.
palmarès.
Nandi Fall boo génnee ci palmarèsam Sokh, génnee ci palmarèsam nëkkëreel, su ko neexoon mu ne bëreewuma ak Papa, am na ci droit. Te combat bi ma jugee moom ma may ma bëre ak Nandi Fall.
Li nga ci wane.
Li ma ci wone, parce que Nandi Fall bi ma bëree ak Bébé Bismi mu daan ma, démarché nañ ko, leer na ma leer Yàlla, fay ko lu ëpp liñ ko fay si combat bi te dafa bañoon. Loolu ay suwaam la moom. Waaye man sama jëm bopp bi ma jógee waatee ci combat bii, su fekkoon dañoo ne Papa bëre na, jàpp nañ ko, daan nañ ko, man xam naa ne am na ngëm-ngëmu suñ delluwaatee si moom ne ko combat day bañ. Mais xam na ne combat bi ma jógee Combat bu am important la boo xam ne ci amateurs yi ak ñi nga xam ne tey jii ne ñoo ñëwoon ngir làmb. Ak fi ñu doon xaar combat bi, yaakaaroon ne combat bu gaaw lay doon, te combat bi gaawul. Ka mu jeexee ni mu jeexee, coow li tey jii nii ba tey làmb ji nit ñi dañ koy waxtaanee. Ñu fay ko lu ko jaral. Mu jël Papa.
Mais yow, est-ce que du risque nga jóge ci combat bi jël Ndandi Fall?
Non, man waxoon naa ko bi may jël Jacob Baldé, comme affaire yi ñaaw na ba pare.
Na gën a ñaaw.
Na ñaaw rek wala mu rafet. Man aw ma lu may moytu si làmb.
Ndeysaan.
Instant bi fi ma toll.
Ndeysaan.
L'essentiel li ma doon def laay yokk. Gën a tënkaat suma bopp ci li ma nekkoon. Parce que bëreeg famille Falaye Baldé yombul ci làmb.
Dëgg la de.
Moo tax bañ ko waxee Wally Seck mu ne famille famille.
Waaw, bëre ak ñoom yombul.
Mais est-ce que famille nga doon bëre?
Waaw, mais.
Comme ngay bëre.
Waaw, làmb ji xam nga dafay làmb, xam nga dafay jeex, bu jeexee après da ngay jotaat yenn sources yu bëri. Tey waaw, mooy tey ngemb nañ Jacob Baldé comme niñ doon ngembee Ama Baldé. Ñi doon dox ay cumbukaayu Ama Baldé ñoo dox ci combat bi ba combat bi jeex. Ku xam Ibou Faye moo yor lépp Ama Baldé. Te mu yoon ci cumbukaayu Jacob Baldé.
Kon yow am nga ñaan, waaw, am ñaan kon.
Yaa ngi dégg.
Parce que bi ngay commencé da nga ne sant Yàlla gannaaw bi ñu jugee ci combat bi te ñaawul. Man loolu daf ma xaw a jaaxal.
Parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Mbër yàgg na bëreeg famille boobu, suñ paree dootuñu la dégg. Waaw.
Wala sa fépp di metti.
Mbër bëri na ak famille boobu pare ci dootu promoteur yi sax dootuñu la bëgg a tëgg.
Lu waral loolu?
Dañ lay daan ba pare fay la.
Voilà, mais li wolof di wax chaque jour rek.
Yéen famille bi jar na yow.
Supervisé quoi.
Moom moo doon supervisé. Rapport bi lim ci bind. Lépp Yàlla dogal na ñun bi ñu demee police, donte police ñoom dégluwuñu. Police it erreur boobu laay wax chaque jour rek. Même bi may nekk ci prison bi ba ni ma génnee, man chaque jour système boobu laay wax. Mooy police, il fallait que ñoom ñuy bàyyi xel si jël innocent bu xamul dara rek nga jóbbu ko Rëbës. Loolu il fallait que ñu liggéey si loolu. Maanaam jël nit yóbbu ko kaso si erreur yuñ mën a lijjantee.
Waxtaan.
Waxtaanee ko.
Di laaj.
Di laaj.
Waaw.
Xam nga xool kii ndax mus naa am problème mu police, geste bi mu def mus na ko def, est-ce que mus na am problème yoon, et cetera et cetera. Xam nga soo ko jël yóbbu nit kaso.
Ñoom de tàppeel lañ ko rek.
Loolu il fallait que état wu Sénégal mu bàyyi xel ci loolu. Des fois da ngay jël innocent boo xam ne xamul luy police, nga jël ko yóbbu ko kaso.
Parce que lu mu bon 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 sa xarit bi rek dugg na dugg na.
Dem na si, dem na Rëbës.
Dem na Rëbës nii.
Waaw, yaa ngi gis si loo xam ne ci làmb la xewee. Sport la te yàgg na am si làmb. En plus que ñun defuñu sport. Ñun suñ sport maanaam amul niveau. Tubaab bi seen sport moo ëpp niveau, te da ngay gis max buy daw, nit am occasion dem di dugali, nit wàcc si biir stade bi, te dañ koy jël yóbbu ko, téye ko ba max bi jeex, ñu bàyyi ko mu dem. Donte nag suñu làmb dafa nekk loo xam ne préparation yi day metti ci kaawu ñaari mbër yëpp. Gestes yu mel noonu su amee sax du metti CNG de trop. Du metti tamit doon supporters yi wala amateurs yi, mais ci mbër mi nga xam ne moo tolloon ci occasion boobu lay gën a metti. Mais dama bëgg chaque jour rek police, donte dañuy def liggéey bu baax, dañ leen di gën a encourager, mais nañuy xool nit suñ ko indee police, ñu xool kii maanaam lan la mës a def, ndax mës na am problème.
Ñuy defee rek.
En plus tamit procureur tamit dañ koy interpeller. Li nga xam ne li jéeg njaag mooy njaag, ndax bu police defeeree moom mooy saytu xool ndax dama la war a placer wala dama la war a bàyyi. Foofu dafa am liggéey bu am important bu ñu laaj. Nit war nañ ko mën a jël sax tey saa ñu jël ko di ko signer mandat dépôt. Muy toog di.
Est-ce que dinañ am temps xool PV yi?
Voilà.
Mais nit moo gën a fort PV.
Est-ce que am nañ temps ñoom?
Mais nit ak ay conditions moo ëpp fuuf temps bi ñu war a am ak bu ñu warta am.
Et puis ñoom loolu seen liggéey la.
Seen liggéey la, ñu leen ciy fay. Maanaam nit ki mun nga ko jël sax di ko defal ay retour de parquet, di ko yar diggante central tribunal sax ba mu sonn, nga xam ne lii du problème, nga bàyyi ko mu dem ñibbi. Mais gis nga maanaam signer nit mandat dépôt,
Yàq na sa àdduna.
yóbbu kaso moo war a nekk dernière solution ci doomu aadama, parce que kaso bu ñu xamoon lu nekk ci biir kaso, balaa ngay jël nit di ko yóbbu kaso da nga koy segg, seggaat ko, xool ko, xoolaat ko, soo ko def.
Mais bu nu ñëwee ci carrière wu Papa Boy Djiné, saa yu amee làmb bu jàllee day am coow, di nga toog di xalaat lan la.
Non, ñun duñu xalaat loolu, parce que li tax duñ ko xalaat mooy que olof dane ku boot bukki xaj mbooloo. Ñun ñoo ñëw choisir làmb, xam ne suñu bëgg-bëgg la te suñu amour la, ñu def ko suñu métier. Kon lu ñu si mënti fekk ak lu ñu si mënti arrivé, ñun dañ koy sante Yàlla suñu borom.
Peut-être suñu borom mooy bindee ni mu koy bindee, parce que li may wax chaque jour rek. Ba ci gox bi ma dëkk, am na mbër yoo xam ne ndam yi ñu am aw ma ko. Rawatina soo génnee gox bi ma dëkk, am na mbër yoo xam ne ndam yi ma am, ndam yi ñu am amuma ko. Waaye Yàlla suñu borom dalay xañ lii jox la lële. Bu heure bi jotee mu boole lépp jox la. Yàlla dogal na peut-être man Papa su may bëre wala su ma amee combat, ampleur bi muy am ak cool yi muy am, am na ñuy daan ñoo xam ne bëgg nañ ko, mais peut-être amuñu ko.
Gars yi nee nañ bayre bi dafa ëpp si yow quoi, nga sangu sax pour mu wàññi.
Noonu.
Ñaar nee nañ ñaari bayre nga boole. Bëgguma tudd keneen parce que bëgguma ko di boole samay émission quoi. Parce que gars yi ñu ngi ciy wax, di ci wax, di ci wax, nee nañ bayre bi nga boole bi nga am moo bëri. Papa, nee nañ nga wàññi ko.
Non, du bayre de. Baay la.
Bay bay.
Baay baay.
Papa ñëppam bàyyi loolu la lu jaaxal mooy yow. Papa, man daal papa jaaxal na quoi, jaaxal ñëpp sax.
Waaw, maanaam du bayre.
Baay la.
Xam nga bayre si làmb boo ko amee, ngay bëri di daanu, dañ lay bàyyi.
Waaw.
Seetlu li ñu mës a am bayre si làmb ñëpp. Bu ñu daanoo daanuwaat daanuwaat, mooy seen bayre day jeex.
Dañuy rocceeku de.
Comprendre? Mais man aw ma bayre. Bayre laa am.
Bayre.
Man suma papa dama ko taxaw ci biir ak ci biti, donte jeune laa, xale laa.
Ñaanal la.
Tarbiwul ko ci bépp côté nag. Mu jur ma fi ma war a julee, ma sekk ak moom loo xam ne man sama jëmm bopp mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen, mais daf ma gërëm ci biir ak ci biti. Mooy li may wax tey, kenn ku si nekk tey boo dundee ba sa waajur wu góor seppi la ci ay doomam, xool sa situation ak sa li ngay gëm ak li ngay góorgóorlu ci jëmmam, mu gëm loo ne la bu ma génnee àdduna ñuy miraas kër gi te jëndoo ko fi ma nekk du ma tàlli. Kon kooku sori woon na ci yow. Kon man sama jëmm bopp, man xam naa ne li ma topp, maanaam du man.
Yow.
Ngërëm waajur.
Ngërëmu waajur la.
Yàlla na sax te continuer. Man fi may appuyé waat moom mooy kon ni CNG doxalee après, d'accord.
Merci. Après ci kaw loolu bi loolu lépp jeexee, ñun ñu toog jékki-jékki ñu ne ñu CNG jox na Jacob Baldé victoire. Parce que li tax këyit bi sax muy woon suñ kër, li tax mooy li booy bi jugee si cumbukaayu Papa ñëw ci biir géew bi, loolu lañ ko joxee victoire.
Loolu lañ joxe.
Loolu kese lañ joxe. Amuñu benn sanction buñ ma jox à part dagg biñ ma dagg si suma xaalis, mooy peut-être biteel yi ma ëppale ak personne de accompagnant yi ñu ma boole loolu yu ëpp lañ ma daggee. Kon ba tey may ñëwaat ci loolu, ci CNG bu fekkoon def na li mu waroon def dëgg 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 ci côté liggéeyam, donte ñun loolu du suñu domaine te tuuti nañ ci pour yokk leen seen xalaat. Waaye li ma doon interpellé ci président Bira Sène, man dama am suma gëm-gëm ak suma bëgg-bëgg bi nga xam ne su ma deful yoon bëgg naa ko ma teg si yoon, su ma defee li nga xam ne yoon la ñu encouragé ma si. Mais bëggoon naa tey jii nii man ñu convoqué ma, ma ñëw CNG toog.
Mais papa, yow sanctionné wuñ la, jotoo benn kayit buy wane ne sanctionné nañ la.
Déedéet.
Mais encore beneen affaire, joxuñu la benn kayit buy wane ne même sa waa jooju noonu dugg ci biir, moom it sanctionné wuñ ko.
Déedéet.
Parce que am na fii ay accompagnateur mbër yoo xam ne dañ leen sanctionné, dañ leen aj, am na ñoo xam ne dañ leen radié, am na ay tëggkat yoo xam ne dootuñu dugg benn stade. Kon yow wala moom, normalement kenn mënoon na jël sanction.
Amul benn sanction bu jóge ci man, amul benn sanction bu jógee ci accompagnant bi jógee ci cumbukaay bi ñëw ci biir géew bi.
Li nu jaaxal li nga ne ki def rapport bi moo yor léppi Ama Baldé.
Waaw.
te nekk CNG.
Waaw, parce que Waaw, parce que li tax am nañu ay vidéo yoo xam ne mu ngi ci internet bi, yor nañ ko suñuy téléphone, yoo xam ne am na ci yenn moment yoo xam ne sax Jacob Baldé am na benn instant muy tàq ci kaw arbitre bi, Jacob Baldé day wax ak moom, mu sëgg ci noppam di ko dee di wax ak moom.
Waaye
Moom superviseur bi.
Waaw. Beneen bi si topp moom bi booy bi duggee ci biir géew bi, sport la quoi. Bul jéem a sànq doomu jàmbur quoi. En fait man foofu laay waxee. Xamal ne lii sport la. Te booy bi dugg ci biir géew bi pour gars yi gën a delloowaat seen xel ci affaire bi, moom du sportif. Parce que li tax Macha mu ngi woon ci biir cumbukaay bi. Alioune Seye numéro 2, ay Maguette Seck, ay Majj Majj, ay Talibé Seex, ay Boy Pire. Parce que xam nañ ne Papa fi ñu ko yegg nii dañ fay yegg mbër mu génn fa, mais li booy bi def supporter rek moo koy def. Loolu supporter rek moo mën loolu.
Mooy passion.
Il fallait gars yi di bàyyi xel yooyu. Maanaam sport sportif bu nekk sportif du def yooyu. Supporter rek mooy am sañ-sañu maxi di daw mu dugg ci biir. Supporter mooy am sañ-sañu arbitre romb ko mu saaga ko. Parce que li muy yëgee affaire bi la.
Et puis loolu du gan ci làmb.
Merci. Léegi sénégalais, il fallait que ñuy def ay calcul. Kii lan moo ko war a dugalee cumbukaayam dugg si biir géew bi, mbër la wala du mbër? Déjà bu ñu defee ay sources xam ne kii du mbër rek, war nañu mën a comprendre ni lii yëfu supporter la.
Noonu te noonu la mën a demee sax.
Man mi dugg ci, man mu dugg doon bëre, man nekkoon naa à l'aise bi nga xam ne man bu ma xaaroon moom laa la wax 3 secondes wala 4 secondes, man dama doon jug, parce que dóor yi ma Jacob Baldé doon dóor amuloon benn danger bu ma si doon gaañ.
Papa, fi ñu la tolloon sori na de.
Billaay wallaay taala, yëguma si dara nag.
Waa ji jóg.
Léegi li si toppaat ba tey damay ñëwaat ci règlement CNG bi ñu xam ne ñun ci la ñu tënk. Damay jox Jacob Baldé victoire.
Muy.
Parce que CNG dana nit boo ko wëree ndomba nga dóor ko benn coup, ñaar, ñett ba ñeenti coup, réagirul, da nga war a tas combat bi jox keneen ki victoire parce que mu ngi en danger. Pape Maguette, ñu sport la ñuy wax. Te ñun bu ñu noppee mën a bañ a wax dëgg rek ñu bàyyi. Tey su ma doon arbitrer làmb ji, damay tas combat bi jox Jacob Baldé victoire.
Lu tax?
Parce que li nga xam ne moom la ñu règlement bi wax, loolu laay defi ji.
Jekku na la.
Mais yow yaa ngi réagir parce que yaa ngi baare.
Waaw, mais déggoo li ma wax, maanaam ak lu mu munti réagir réagir rek, su defee benn, ñaar, ñett, ñeenti coup juguma rek, dañoo war a arrêter combat bi jox kee victoire.
Kon yow ci biir combat bi gis nga fu nu la waroon a mën a joxe victoire, mais gis nga fu nu waroon a mën a joxe Jacob.
Merci. Man foofu laa toll. Foofu laa nekk muy ci côté kaawu Jacob Baldé. Fi ma yegg bi ñu defee, bi mu defee benn, ñaar, ñetti coup, ñeent, dañoo waroon tas combat bi jox ko victoire.
Ak ci côté blessé.
Waaye it bu mu blessé, ñu xam ne kii deret bi mënuñu ko téye. Jarul woon ñu koy bandal loxoom naan ko bëreel parce que règlement bi waxul loolu. Kon erreur bi ba tey dañuy delluwaat ci CNG. Ñoom la ak arbitre yi ak médecin bi nga xam ne moo fa nekkoon.
Tamit ba ñu génnee kayit joxe kee victoire.
Jox kee victoire.
Ci biir géew.
War Ba tey.
Kon boobu mën na nekk correction. Waaw.
Ba tey foofu tamit erreur.
Jàpp ne jumte la.
Waa, jumte la te ñu leen koy nangul quoi. Ñun duñ fi nekk di balaame CNG wala di leen xam nga jaxase wala ñuy wax lu ñuy xeebee wala déedéet. Nit ku nekk ci sa liggéey ngay juume. Mais surtout que bu ñun bu ñuy wax dañuy bëgg dañuy wax pour suñu prochain combat wala saison bii di ñëwaat. Liggéey bi ñu liggéey ñu gën ko yokk.
Pour ñuy jubbanti.
Ñu gën a defaraat affaire yi.
Mais sortie bi nga def, li nga wax Ama, ñu bari dan la blâmer ne waroo ko woon a wax.
Waaw, non, man foofu du ma si développé waat lu bari parce que olof dafa am lu mu wax quoi. Nit ki mënoo ko gërëm démb ba ko xalab tey. Man nekkuma genre boobu. Ama su ma xarit la. Su fekkee nit ñi nga xam ne ñu ngi may suivre, yàgg seetaan su may interview, damay wax man ñaari xarit laa am ci mbër. Muy Sokh ak Ama Baldé. Parce que Ama Baldé, man ak moom, man def naa lu ëpp 6 wala 7 mois biir gàllem. Yoo xam ne neex ma mooy tax ma bañ a fanaan gàllem biir néegam, ñoo fanaan ci sama gàlle.
Dund ngeen loolu.
Dund nañ loolu. Man biir daaru laa doon fréquenté. Maa ngi nuyu en passage suma xarit Pam Minuntu Saliou Fall, mu ngi Europe. Xam nga ay ñoom Ndeene, xam nga ay ñoom Xara, di nuyu mafia bi foofu yëpp. Ñu nekk ay xarit yoo xam ne Ama combat moog Malick Niang, su fekkee li ma nii waxuma dëgg, yàlla bu ma jëriñu àdduna ak alaxira. Barki alxuraanul karim, man du ma fen, du ma sos. Rawatina suba damay bëgg samay waxu tey méngoog samay waxu suba. Combat moog Malick Niang, salle bi nekk centre commercial bi njëkk avant bii nii Batora bi nekk. Am na vidéo yoo xam ne mu ngi sama téléphone salle boobu. Ama Baldé bi muy bëreeg Malick Niang dafa ñëw fekk ma fi ma taxaw. Laaj ma combat bi noo ko gisee, loo ko xalaatee. Ma ne ko Malick Niang lambam yi mës a bëri yëpp day teg pied gauche, appel la gauche, mais dalay kar dóor la droite. Bu fekkee yow mën nga résister Ama Baldé, Ama Baldé mën nga résister Malick Niang ci première arrêt yi, même bu arbitre sifflé ci biir ginnaaw ci mu kii géew bi. Fexe ko jël, mu jël coup bu musul jël ci làmb. Bu jëlee coup bu musul jël ci làmb day énervé. Li ma la wax nii, bu fekkee waxuma ko Ama Baldé, yàlla bu ma jël te làmb ji noonu la demee. Barki alxuraanul karim. Ma wax ko lii, ma ne ko Malick Niang même bu ngeen at bu ngeen xeexee ngeen dem ci ginnaaw géew bi dóor ko. Soo ko dóoree bu énervé, parce que ci biir xeex bi Ama Baldé mënul toucher Malick Niang, parce que Malick Niang am na garde te mën na xeex te moo ko sut. Kon pour mu jox ko coup perdu bu bokkul ci làmb ji rek la mën a nekk. Mu énervé, mu pare si combat bi, te coup boobu moo yàq combat Malick Niang ba bi ko Ama di daane. Bi làmb ji jeexee, suma xarit, suma mag commando mi ngi Mali, man na ma seede ci li may wax, te li may wax nii kii toog mën na ko seede. Dàll yooyu su ma juumul moom laa ko mujjee may xaw ma alsaan. Ama Baldé combat boobu dañ ko saraxeloo plus de ay 11 paires dàll yu kenn musta sol. Ay training yu bees tàq laa wax. Bi làmb ji jeexee, training yi maanaam boo maanaam dañuy xotti côté bi, xotti côté bi.
Dàll yëpp ba biir néegam laa dugg, ñëw fekk dàll yi foofu. Mu ne ma sama combat Mama Malick Niang lañ ma ko saraxeloon. Ma ne ko xaaral ma yóbbu ñaari paire dàll yi, su ma demee ñëw ko di si entraîné. 2014. Kon kooku suma xarit la. Yàggul. Yaa ngi gis Ama Baldé bi ñu mujjee man ak moom ñu contact ci diini, matul 6 mois wala 7 mois. Boobu mi ngi soog a jógee ci blessure am bi mu amoon ci épaule bi, di préparer combat moom Modou Lo. Bi mu ñëwee di entraîner si diini, man ak moom fu ñu gisante, man ak moom dañuy bëri ba ne sip. Li ma la wax ni Alaaji Mbay mun na ko seede. Mu ngi ko fekkee na ko. Tafa Alam daa mun na ko seede ndax fekkee na ko.
Bi dafa yàqu wala musul yàqu?
Non, maanaam dama lay expliquer li nga xam ne nit soo ko seekul ak nit du ngeen ko dund.
Je sais.
Léegi ma dellu si waat li ma mujjee wax ci interview bi ma njëkk a def bi ma bëree ba pare. Maanaam regret, maanaam amul lu ma ciy regretté. Parce que man ragaluma Ama Baldé. Ama Baldé du doomu aadama en fait. Doomu aadama la. Du ma ko ragal. Man du ma ragal sax ku dul Ama Baldé. Ama Baldé ñu ko sut si làmb, ëpp ko coowu làmb, ëpp ko ay moyens si làmb sax, ragaluma leen. Parce que man su ma noppee ragal góor ma dem tuwa du sër pour man. Mais dafay am diggante nit li ngeen di dund loo xam ne dafay jommale boppam yenn yi. Waaye wallaahi billaahi wallaahi taalaay, amul lenn lu ma ko jàppal sama biir xol. Parce que bu fekkee teraanga benn yoon defal na ma ko. Mooy que nekk naa prison, muy ànd ak sama papa di dem si ay sëriñ di ñaan pour ñu bàyyi ma. Kon làmb ji nii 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 moom moo ciy def lu ñaaw, mais man jomm naa ko. Ndax Ama dama doon xaar moom en personne. Làmb ji tolloon foofu, mu ñëw yëkkati loxo Jacob Baldé, yëkkati loxo papa, xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi.
Bu jeexee sax mu woolu leen yéen ñaar ñëpp, ngeen bokk añ.
Benn beneen bi si topp, ki dugg ci biir géew bi sama supporter la, ñoo ànd ànduñu. Am na leneen lu mu mënoon représenté en tant que Ama Baldé ci image am. Mooy calmer ñaari camp yëpp. Parce que ki doon bëre xaritam la, doomam la. Ki ma doon bëreel doomam la. Waaye xelam fa la toll. Te comprendre nañ ko. Yàqul dara suñu diggante. Parce que ñun ay jaam lañ yoo xam ne ñun dañuy juum, suñu borom duñu pardonné loolu.
Déggante wu leen ci diggante bi?
Déggante wuñu si, mais ba tey balaa meewu ma ko ci loolu. Lu ko waroon la moom. Moom lu waroon la. Ama Baldé ma bëre ak Jacob Baldé ba pare. Ñu continuer suñu xarit. Li ci xew lépp xew ci. Mu yëg na booy bi jàpp nañ ko, donte li ci xew xew na, mais man donte def naa loolu, mais damay ñëwaat ci sama erreur, sama diggante ak papa, ndax lu war naa jomm di def li nga xam ne mooy ay dégâts ci camp wu papa. Rawatina li ma sekk ak moom, mu nekk suma rakk, nekk suma xarit, nekk suma doom, nekk suma Ama Baldé ci làmb ji ba ni muy jeexee, maa ngi moom dañuy communiquer ci ay bët. Ama Baldé bi may tuus moom mu ngi fecc, parce que li ma doon def dafa neex, da si doon yëg boppam moom. Zil Baldé bi ma dugg see si làmb ji, ma ñëw ba si moom nuyu ko ñaari loxo. Parce que jomm naa di def lu ñaaw suma diggante ak ñoom. Mais li ñaaw lépp si ñoom seen camp la démarré. Bi ñu dugg see si stade bi ba ni làmb ji jeexee.
Mais loolu est-ce que nekkul woon stratégie roubé la pour mën a am ndam ci làmb?
Waaw, non, ndam mënul am mu ñëw, non, ndam mënul woon am foofu. Parce que mooy li mu wax moom Jacob Baldé. Doon fay ay sëriñu ay 1 million 800, loolu mooy moo koy def. Te waxoon naa ko ci làmb ji avant. Ne woon naa ko yaa ngi musoo bëreeg mbër mu am moyen comme man. Musoo bëreeg adversaire de taille bu toll ni comme man. Musoo bëreeg mbër mu la ñeme comme man. Musoo bëreeg mbër mu la xam comme ni ma la xamee. Làmb nag li ci xew ci biir lépp, yéen du ngeen ko xam. Mais li ma leen doon def ak li ñu ma doon def fi mu féetee ñoom kenn ku si nekk, ñun kenn ku si nekk xamante nañ suñu biir.
Avant combat bi xamoon nga ne bés bi dina demee noonu?
Non, man avant bés bi dara, maanaam ñun làmb ji dara umpuñu si. Ñun biñ doon dem stade, ñun xam nañ lu leer luñ yóbbu stade. Muy làmb ji ñun xamoon nañ ne ndam ñun buñ ko amul ñoom, ñun bu ñu amul woon ndam ci bés bi, ñoom duñu am ndam ci bés bi.
D'accord.
Man loolu leeroon na ma man papa. Teguma ko ci ay gàllaaj de. Barki Seydina Mohamed, man combat bi dama ci entraîné entraînement yoo xam ne man xamoon naa ne man tey su ma daanul Jacob Baldé, Jacob du ma daan. Loolu man yóbbu woon naa ko stade. Parce que combat bi ni ma ko préparé ci entraînement, te yàlla xam na ne boo xoolee sax combat bi xeex bi li tax papa xeexul xeex bu jaar yoon sax, lamb ji wër na Serigne Abdou Karim Mbacke préparé mu ci xeex. Lamb ji bu mu desee 3 jours, man laa ci bi ñëwee di def répétition yi seen école sax laa doon takk ay gants di font foofu. Parce que man bëre laa indi si lamb ji. Combat bi presque ay un mois yoo xam ne dama ko contact, man bëre laa indi.
Jàpp daal rek nga bëgg.
Man bëre laa indi, man suñ bëre woon lamb ji du yegg foofu. Maanaam lamb xeex bëre la ñu wax, Père Bécaye da koy wax suuf xeex wut buntu la. Moom bu ñëwoon rek ñu jël xeex teg nële, kon lamb ji du egg foofu.
Te moom bi mu déclenché bëre xaw tuut ma daan ko. Jules Balde bi boo xoolee vidéo yi da ko doon saagaay ndey, parce que Jules Balde bëggul woon bëre bi, bëggul Jacob Balde jàppante ak man ñu bëre, bëggul loolu. Parce que ñoom ñoo ma yar, xam nañ ma. Yàllaa ma tiim, damay wax dëgg, ku dee ak sa bàmmeel, kuy bëreek Ama.